Sama gars yi, démb nag émission Jàkkaarloo, je pense que Amadou Ba lekk rek la deful ñi nga xam ne ñoom ñoo toogoon ci plateau bi. Nañu dem seetaani vidéo bi Badara Gadiaga di wax, après ñu ñëwaat déglu leen ko bu baax a baax a baax. Ma ñëw wax leen naka la Amadou Ba démasqué Badara Gadiaga et naka la def pour démanteler li nga xamante ne nii moom mooy seen plateau bi par rapport ak manipulation yi nga xamante ne nii mi ngi fay am. Nañ ko déglu, après ñu ñëwaat.
Boo bëggee ma toog ngay tronquer la vérité, di def des mensonges en direct, di fen ci député de la République, dama naan la tu mens, comme parfois ton leader a l'habitude de mentir. Loolu c'est propre ci yéen, mais munoo di fen ma toog, c'est pas possible. Te yow xam nga ni Amadou, déggoo man la laaj ma Jomaay wala Sonko, yéen da ngeen maa méconnaître, parce que loolu la Alioune Sall, Alioune Sané di ma wax léegi. Mu ni bu ma gisee ñuy affiché Badara dañ koy jàpp, ma ni ñii xamuñu.
Je pense que yéen ñëpp déglu ngeen li Badara Gadiaga wax Amadou Ba par rapport ak saag yi nga xamante ni nii saaga na ko en direct ci plateau bi. Xam nga déjà Amadou Ba dafa am benn système de communication boo xamante ni nii teg na ko, muy dafa ñëw takk ci débat bi, mu may tànk Badara Gadiaga, maanaam ñuy bëree, ma ñëw ma jox la tànk, nga am confiance, concentré wu ci li nga xam ne moom mooy ci tànk boobu nga jël, parce que sa xel mi yëpp ci foofu lay nekk. Moment bi ngay concentré wu ci tànk bi, man maa ngi xalaat naka laay fexee pour xàttar bi la, naka laay fexee pour man la boot nga mën a demee ci kanam. Léegi Amadou Ba dafa ñëw wax Badara Gadiaga ne ko yow loi bi ñu mel ni yow ak sénégalais yi nga xamante ni réeral nga leen, loolu bokk na ci li tax ñu changé waat loi bi. Déjà Badara Gadiaga moom comprendre sax fi ko Amadou Ba di waxee, parce que moom day jàpp ne kon moom wax bi muy wax loolu moo tax ñu dem ñu changé waat loi bi. Alors Amadou Ba dane ko maanaam yow ñi nga réeral ba nga xamante ni ñoom jàpp na ne wala loi bi manipuler leen pour force de l'ordre yi kese la. Loolu nag la ñuy bañ yeneen sénégalais yi dégg ko, te buñ ko déggee duñu comprendre, seen xel di sikk sàkk, ñu ne léegi nañ ko changé, bu ko defee ñëpp mën ci gis seen bopp. Léegi le fait que Badara Gadiaga concentré wu ci loolu rek, déjà li muy duwoon yëpp pour ñëw pour wax ko ci plateau bi, donc daf koy réer, parce que communication loolu la, mooy li mu doon wax yëpp déjà réer na ko, parce que liñ ko wax daf ko xaw a bett tuuti quoi, xaaru ko woon. Mais tey bu fekkee buñ demee ba nit sañ a toog ci plateau di saaga en direct, surtout plateau bu mel ni Jàkkaarloo, ay sénégalais di ko seetaan, ay xale yu ndaw di ko seetaan, parce que nag moom mooy le seul plateau boo xamante ne nii xëy na heure bi mu commencé minuit, une heure, mais teewul nit ñi dañ koy seetaan ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, parce que voilà ñu bëri dañuy jàpp ne moom mooy plateau boo xamante ne nii dina am débat contradictoire. Mais lan moo tax Badara Gadiaga, Amadou Ba saagawu ko, xasu ko, waxu ko dara lu ñaaw, moom muy saaga Amadou Ba ci plateau bi, naan ko da ngay fen, naan ko boo commencé naan ko sa leader, maanaam dem sax ba boole ci ñoo xamante ne nii maanaam seen yoon nekku ci, parce que da nga naan kii Amadou Ba daf ko humilier ci plateau bi, maanaam da ko dóor te loxoom laalu ko, parce que loolu mooy communication. Bu dee sama mbokk yi ñoom Aliou Sané, ñoom day xam ne ñii dañuy wax de bonne foi, de bonne foi la ñuy wax, mais dañu comprendre li nga xamante ni moom mooy sensu loi bi Amadou Ba dugal à l'Assemblée nationale. Loolu day am. Tey man nga ne bu dee Badara Gadiaga moom day wax de mauvaise foi, mooy day nit koo xamante ni day wax uniquement pour manipuler, uniquement parce que dafa jàpp ne fii fu sensible la, mu ne xaaral ma laal fii pour jaxase gouvernement bi ak sénégalais yi. Mais bu fekkee ñoom Aliou Sané, ñoom dañu ñëw parce que li nga xam ne loolu la ñuy wax, ñoom dañu jàpp ne par principe li Pastef doon wax démb lii méngoowut ak li ñuy def. Te bi Amadou Ba expliqué ci biir plateau bi, am Aliou Sall moom ci boppam nangu na ne carrément kat li Amadou Ba dugal nii, donc moom d'accord na ci ak loi bi, moom façon bi mu ko doon déggee, maanaam sens bi mu ko doon déggee ak sens bi Amadou Ba bi nga xam ne moom moo tëgg loi bi expliqué. Après ñoom comprendre nañ ne carrément donc loi bi nekkul loo xamante ne nii dafay ñëw pour couvrir ay manifestants wala couvrir waa Pastef. C'est très très important. Buuba moom Badara Gadiaga moo ko yóbbaale, moom day yuuxu rek parce que dafa dem ba li Badara Gadiaga di wax ñoom ci loolu la ñuy topp. Parce que boo xoolee même bi ñuy joxe parole, xoolal xoolal bu joxee invité yi ba pare, Buuba dañ ko jox parole, mu ne noo joxal Badara. Te pourtant moom da doon yàkkamte di wax, parce que nee na ñaar ñee liñ jël ci temps de parole donc dafa bëri trop, muy Aliou Sall ak Badara Gadiaga, Aliou Sall ak Aliou Sané ak Amadou Ba. Mais ñu pare der na ko léegi Buuba da ba Buuba yaa jëlal kàddu gi, mu ne non non, joxal Badara.
Parce que après ñoom dañuy déglu Badara Gadiaga di xool lan lay wax, li muy wax noonu, ñoom ñu mën si ci baat. Donc pour mën a dem si même lignée boobu, da nga naan ñii sax est-ce que ñoom dañoo déggoo ne léegi lu Badara Gadiaga wax rek ñun nañu ñëw ñu appuyer si loolu noonu. Mais dal bi nga xamante ni moom la Amadou Ba àndal ci plateau bi, xool leen moment bi nga xam ne si la ko Badara Gadiaga di ñàkk teggin, di ko saaga, Amadou Ba ne cell noppi, waxul dara. Tey bu fekkoon keneen la, ñu bëri ñu bokk Pastef, tey dañuy xuloog Badara Gadiaga, après plateau bi yàqu. Parce que Badara aussi moom da doon cherché waale loolu, mooy débat d'idées bi nga xam ne moom la Amadou Ba doon génne. Comme dafa mel ni Amadou Ba bi mu demee keroog ci plateau Maïmouna Ndour Faye, bi mu commencé génne ay texte ak ay loi ak ay débat d'idées, dangay gis ne Maïmouna Ndour Faye da doon def le tout pour yàq débat bi, pour Amadou Ba fàtte idées yi mu indi woon, dugg ci ay débat de personne. Boo xoolee même démb Badara Gadiaga ci côté boobu la doon ñotti Amadou Ba, mooy Amadou Ba jóge ci li nga xam ne noonu lay tojee loi bi ak texte yi nga xam ne moom lay indi, di ko posé benn par benn. Léegi Badara ne léegi li mën a def mooy na ko indi ci saagante, xuloo, bu ko defee Amadou Ba ñëw, émission bi yàqu. Parce que benn instant arrêté nañ émission jàkkaarloo à cause de loolu. Léegi moo tax gis nga ku mel ni Amadou Ba tey, même bu fekkoon ne maanaam crime contre l'humanité bi nga xam ne moom la ñuy rapproché Macky Sall, tey cour tribunaux internationaux yi ñu wootal tey lu mel ni cour de la Haye wala lu mel ni li nga xamante ni moom mooy tribunal yi gën a mag. Léegi ñu ne dañuy topp crime contre l'humanité pour Macky Sall, mais léegi Sénégal da ngeen ñu indil benn juriste, bu ko defee mu ñëw mu gën ñu expliquer, ñu gën a comprendre pourquoi ngeen bëgg ko topp ak si yan fee ngeen di sukkandiku pour mën ko topp. Tey Amadou Ba kese bu demoon, man gëm naa ne bu demoon si benn tribunal boo xamante ni dañuy wax si wàllum droit de l'homme ak li nga xam ne moom mooy crime contre l'humanité, bu fa jógee dañuy tëj Macky Sall. Parce que li muy wax da koy teg si lu leer, ay textes yu leer naññ la koy wax. Man d'accord naa que ne Amadou Ba moom mooy meilleur juriste, meilleur juriste si Sénégal. Man d'accord naa loolu. Parce que xoolal, avant Amadou Ba di dem plateau, déglu naa ay juristes yu bëree bëri ñu expliquer, mais ni ñuy expliquer sax, donc da ngay xam ne ñii dese nañu dégg droit. Mais Amadou Ba buy wax, da ngay xam ne kii dafa dégg droit, parce que bu ñëwee mën a la loi bu ñu ko abrogé, maanaam du rétroagir. Pourtant gars yi comprendre loolu. Pourtant ñoom tey bu ñu abrogé woon loi bi, mais am na ñoo xamante ni nii comme Pape Laye Touré bi nga xam jotoon na def plainte ba plainte bi ñu jotoon koo topp, mais kooku dossier am day niil. Ñu bëri ñoo xamante seen ay doom dee na bañ commencé woon a topp dossier bi, dossier yëpp day niil, doo ko mën a toppati. Parce que nee na abrogation l'avenir rek lay àtte, maanaam li nga xamante ni ñëwagul. Mais li ñëw ba pare, maanaam ñi jot a tëdd kaso yu demee noonu ak ñi nga xamante ni dañ leen tëj ba pare, d'accord ñu def appel, ñooñu ñëpp seen dossier dafay niil. Alors que interprétatif bi nga xamante ni dugal na ko, muy loi d'interprétatif bi boobu, dafay rétroagir, maanaam day ñëwaat ci li xewoon yépp, mu man ko toppaat benn par benn. C'est très important. Moo tax démb ku déglu débat ba mu jeex di nga comprendre que ne donc loi bi, wax dëgg Yàlla, bu ñu dugalee loi interprétative bii nii moo ëpp sens fuuf ñu abrogé li nga xamante ni moom mooy loi d'amnistie bi. Te waa APR dama gëm ne ñoom dañu gëm ne loi bi ñu amnistie, ñu abrogé ko, loolu moo leen gënal. Parce que boo xoolee Aïssata Tall Sall wax na ko temps si ginnaaw, ay wàllum rétroagir, ay droit des acquis, wax na ko. Parce que ñoom dañ doon pousser gars yi pour ñu abroger loi bi, parce que bu ñu ko abrogé woon rek, ñoom ñu ci bëri dañuy rëcc, kenn dootu leen mën a toppati. Moo tax c'est très important Amadou Ba xam-xam bi nga xamante ni nii ak dal bi nga xamante ni nii indi na ko dem ci plateau jàkkaarloo. C'est très important, s'il vous plaît. Léegi askan bi ne ko ci biir 18 millions de Sénégalais yi, yow Amadou Ba da nga bokk ci ñi nga xamante ni nii ñun ñoo la yónni ngir nga dem teewal ñu à l'Assemblée nationale. Kon kooku député du peuple la, kooku fépp fu mu dem peuple bi la fay teewal. Kooku tey bu nit taxawee mu saaga ko, c'est normal, peuple bi ci boppam dafa war a porter combat bi, dem topp ko ci yoon. Lu leer laa leen di wax, parce que man li ma leen di wax du gis naa gars yi de saaga, du question parce que dama bëgg wax pour wax, parce que damay faral Amadou, parce que dara. Mais li ma leen wax constitution la, article 6 moom moo ko wax. Moom moo ne les institutions de la République sont le président de la République, Assemblée nationale, le gouvernement, le Conseil économique, social et environnemental bi nga xam ne déjà amatul parce que effacé nañu ko. Mu ne la les cours et tribunaux, muy ay cour suprême, conseil constitutionnel ak yu demee noonu. Mooy la ñii ay institution lañ. Kon bu ñu nee Assemblée nationale institution la, tey bu fekkee da nga saaga benn député, peuple bi am na droit mu topp la si yoon, parce que da nga saaga koo xamante ni ñoom ñoo ko yónni Assemblée nationale ngir mu teewal leen fa. Léegi le fait que mu ne la les institutions de la République sont, ba pare indi le Assemblée nationale, au lieu que mu wax la le président de l'Assemblée nationale, nga xam ne bu ko waxoon dañ naan la El Malick Ndiaye la, mais dana la Assemblée nationale.
Kenn rek la indi, kenn rek la indi koo xamante ni nii. Donc da ngay xam ne kii la personne lay wax, mooy le président de la République. À part le président de la République, danaan la le gouvernement, waxu le premier ministre, danaan la le gouvernement, danaan la l'Assemblée nationale. Après mu door a indi ay Cour suprême ak li nga xam mooy Conseil constitutionnel. Kon Badara Gadiaga, lu dul xamadi ak reewande jàpp ko tax mu toog ci plateau télé di saaga directement député du peuple. Loolu xamadi kese la ak reewande, du leneen. Kum neex na nga tuddee ko neneen nu la neex, kum neex nga wax leneen lu dul neex, mais lu dul reewande ak xamadi jàppul Badara Gadiaga ba tax mu toog publiquement ñëpp di ko seetaan, parce que boo.